Tey askanu Sénégal ñu ngi enregistré seen premier décès ci feebar bi ñuy wax coronavirus. Ki décès nag du nit ku ndaw ci àddina, du nit koo xam ne ku ñëpp xam la, muy Papa Diouf. Ñu gën koo xamee ci Mame Baba Diouf, ñu ko woowee ko Papa Diouf. Papa Diouf moomu nag mu nekkoon président OM, moo génn àddina ci feebar bi nga xam ne moo lëmbe àddina. Tey jii Sénégal enregistré na premier cas am. Pape Diouf moomu nag mi ngi juddu le 18 décembre 1951. Pape Diouf nekk na président Marseille ay at. Pape Diouf moomu aussi journaliste la woon. Tey kon mën nañoo wax ne monde média tey ñàkk nañ nit ku màgg. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko aljanna, yóbbu ko ci aljanna yi gën a kawe. Lii nag luñ ci war a jàngee mooy feebar bi tey ñëpp war nañ cee tiit. Tiitoon nañ waaye war nañ cee gën a tiit, bàyyi xel ñi ñi toog seen kër. Kon ku doon wax war ngaa bàyyi xel luy sabab bi nag ak lan moo koy saafara, mooy ñu toog suñ kër, déglu lu docteur yi di wax bis bu jot, guddi gu jot. Wax nañ ne lii ñuy gis su naree bari dana yóbbu nit ñi ci faagaagal. Tey nag Sénégal enregistré na premier décès, muy Papa Diouf. Kon nag askanu Sénégal, réew mi, xale yi, mag ñi ak ndaw ñi, nañ jàppale docteur yi, gars yi toog ci kër yi, mën a jàppale médecins yi ci mën a xeex jàngoro ji génn fii. Kon nag ñu ngi koy jaale président de la République, di ko jaale monde sportif, di ko jaale mboolem journaliste yi. Papa Diouf moo génn àddina. Kon nag ci direction Guédiawaye Info, ñëpp ñu ngi koy jaale ab femem. Yàlla na ko Yàlla xaare aljana.